Ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, yéen ngeen jëf mbokki People 24. Tey nag yaakaar naa dañu amaat mbégte di daal di waxtaanee li nga xamante ni moom mooy làmb, jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Galaye Mbaye. Yaakaar naa ne nag gëj nañ waxtaan. Taalibe Bamba moom waaw, moom mooy Taalibe Bamba. Yaakaar naa gëj nañ waxtaan. Tey nag dañuy waxtaan waxtaan bu am solo, waxtaan boo xam parce que man moom yaa nee naa su ma génnee rek man dama koy daggate droit au bii laay def ñu waxtaanee ko, dëgg du neex. Waaw, tey nag Elmo ñëwaat na. Waaw, Galaye Mbaye, tey dañuy waxtaan lu am solo, ay secret yu am solo si Ama Franc, lu am làmb ji nga xamante ne moom mooy dimanche incha allah rabbi. Galaye, maa lay nuyu di la ziar.
Waa Elmo, maa ngi lay fay di la kontaanee, di kontaan trop ci sunu jotaay bi, di wax ni li ma wax Medina TV laa lay wax rek. Ay xale lañu yoo xamante ne ni ñu jara jàppale lañu, ndax même bu dee benn 100 francs créé ngeen ko di ko bokk ak seeni nawle ci réew mi ñoo xamante ne dañuy terali seen waajur. Kon loolu société la boo xamante ne Sénégal dafa toll ci soxla boobu. Kon dañuy ñaan di leen ñaanal mu jëm ca kanam. Actubuzz, Medina TV ak yeneen ak yeneen, waaye Actubuzz ak Medina TV dañoo doon suma alal. Dama koy fësalee ni damay def nii def ci sama biir poos. Tey wax ni yàlla na Yàlla xeeb dolli te yokk ñuy tawféex ba nga xamante ne ni fépp fu ñu bëgg mu yegg fa daal, yàlla na ko suñu borom yeggale ba mu ngi noonu. Ginnaaw nag santaat Yàlla, julli ci yonentam ba moo ñuy war, gërëm suñuy ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi d'abord, di jégaluwaat ñëpp, di wax ni su wax ju jubee suñu borom la, bu dëngee suñu jëmm yi xeebu yi la. Waaye nag duñ def gërëm rek lu dul suñu sponsor officiel yi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal, ku ci mel ni Lama Ndumbe, yaay Papa Dam mu ndaw, kenn mënu koo wax. Yow sax ci sponsor yi nga bokk, ndax léeg-léeg ma fekk la fenn ngàdd la ne la àllarba jaayante këf li ci poos bi, te xam nga loolu ku la may sañ-sañ ci boppam rek nga koy def daal. Xam nga noonu la ñuy sante aussi tamit Ndima Afia, di ko ñaanal bu baax a baax, Seexuna Jéey Baye Fall ak Baye Gilaay Mbay, suma mag, sama idole. El moo ki la jox liggéey bi nga mën a terale sa njaboot mënoo koo fay. Di nuyu nag sama mbokk mankaañ yëpp ak ña ma nekkaloon Casamance, di nuyu Amadou Li Anelka Kor Debbo, Baye Mamine ak Yaya ak Ahmed Sall, Baye Khadim ak Saliou. Waaye Matar Ndiaye, président ASC Manko, suma sponsor la officiel, suma xarit. Pape Jaxate, Jaxate Kaba Yéeri, suma transitaire bi, kooku mu ngi noonu Burkiluñ sob, yaa ma gën a xam. Waaye nag Papa Ndiaye Soose suma kilifa la, suma mag la. Waaw, léeg-léeg mu woo ma ñaagal ma ñaag goo xamante ne ni pour nga dugal ko ci gémmiñ da nga koy partagé, ndax du benn lok. Ñu waxtaanee nag xool luy jariñ réew mi.
Kon ñaag boobu dina duun, dina duun. Waaye Galaye, yaakaar naa man droit bi laay def. Làmb ji nga xamante ne war na am dimanche, cool yi bari na, ku si nekk yaa ngi génn di wax. Tension bi jóg na, Ama Baldé def na open press, Franc def na open press, làmb ji lu des bareetul, daanaka suba la. Làmb ji nag nga gisee làmb ji jamono buñ toll nii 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 nii, Ama Baldé Franc?
Waaw, la ma waxoon laay waxaat rek Elmo. Làmb rawaan la bii nii, ñaari mbër yëpp jekk nañu, macha allah. Ñaari mbër yëpp jekk nañu, waaye bésu làmb ji dafa am heure bu ñu moomante seen biir. Te wax naa fii waxaat ko, te wax naa la ko nga dégg, ma ne la Émile François Gomis dafa am 5 adversaires. Boo ci génnee Ama mu des 4. Du lépp la ñuy wax ndax buggu nuy tooñ. Serigne Touba la ñu yaakaar, dañuy jéggale ci ilham jàmmi alwaraaja mu waxoon. Kon yelluwul ñuy tooñ, waaye nag ay gone lañ yoo xamante ne dañoo nekk ak mag yu ñuy wax te war noo doon lantinoor, waaye sañ nañoo séddoo njariñ li ak nit ñi. Làmb la joo xamante ne làmb rawaan la Elmo. Waaw, rawaan nag lu ñuy yónni la. Ñi may wax dañ doon ay kilifa xam rawaan li muy def, ñoom mun nañoo xam li may wax. Waxuma nag ki naan rawaan nii wala zulma nii wala nangam, déedéet, loolu mun nga koo jàng nii di ko répété wax ko, waaye jëf ja. Man nag maa ngi ànd ak néew ma ci ruq bi, néew ma ci néeg bi, maa ngi ànd ak waa ji ci mbedd mu yaami ñu toog. Jëmm la ju xeebu sax, mais ku suñ borom darajal la. Boo xëyee di julli ji fajar mun nga ko romb, boo xëyee di jóge marché mun nga ko romb. Ñoo ngi ci mbedd mu yaami. Li may njëkk wax ci combat bi nag mooy na ma borom xel yi déglu laay waxal. Waaw, Amadou Balde ak Franc, kenn ku ci nekk ña lay ñaanal wax nan la li ngay dégg bu baax a baax, mais làmb raw xaan la, ci heure lay dox mu jox la li nga bëgg. Sot bi nag bari na lool ci côté Émile François Gomis. Ma di ko wax ni ko ni sama waa ji ci mbedd mu yaa bi nee na nga gën a farlu ci sa yaram.
Moom Franc.
Waaw, ba ci après combat bi sax laay wax, waaye la ma waxoon laay waxaat. Ku ci jokkoo ak man ca la ma leen waxoon.
Fa ngeen ko dégg woon ca Medina TV ba léegi am na nag ñuy woote di ma wax ni ma defal nangam, mais Elmo Babacar mënumaa fay xaalis bi ma laaj te aw ma accès ci Elmo, parce que la ñu war a teggi ci Elmo faaw ñu teg ko jox ko lu mu sangoo, keneen ki dem toog, kenn ki ñëw toog seetaan. Waaye jox ma rek ma toog sama kër nii ne la demal dana baax, non déedéet, man du ma ko def parce que bëgguma lekk ak.
Taxawaay sëriñ nga taxawee.
Non, barki Seydina Mouhamed taalibe Serigne Touba laay ñaan Yàlla doon ba koroog may faatu.
Mais lan moo tax nga ne ko soxla victoire, je sais pas, na la woo?
Waa xam nga dama ne la làmb rawaan la, lu ñuy yónnee la rek. Elmo, gis nga foqet dafay am, rapide am na, Njaga Njaay am na, rapide am na, Njaga Njaay am na. Boo demee Europe am na TGV, am na métro. Alir yi ñuy daw bokku ñoo tax yónnente day gaaw, xar baax moo mën xërëm. Waaw, kon nag Émile François Gomis ma koy waxaat mu dégg, na gën a farlu ci yaramam. Ñi koy ñaanal nañu xeeboon lépp luñ def te dolli. Waxuma nag ñaanaluñ ko lu gën wala lu baax, mais na gën a farlu ndax bés bi day romb, bés bi day romb te ay bés ngi ci kanamam. Waxuma it jekku wala Franc daa jekku, déedéet, dama koy wax en tant que frère ak frère, na gën a farlu ci boppam ndax avenir am a ngi ci kanam a kanam. Waaw, waaye nag làmb la joo xamante ne daal Elmo li ma la wax nii, ñaari jël yi bu mu ci bett kenn, xeex juwaat loo am dëpp jóg wala takk dëj mu jóg.
Jóg wala dëpp jóg, dëpp jóg nga de.
Waaw, maanaam takk dëpp ko rëpp mu tege jóg, ñu naan gaaw na wala gaawul, wala xeex juwaat loo am action bu gaaw am.
Kadapi.
Ñu ne am na wala amul.
Kadapi.
Waaw, lu ne mooy li ma la wax ni lu gaaw la. Te gis nga Elmo, lu làmb metti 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 metti, nañu wax ku nekk sa mënin. Amadou Balde mbër waada la. Franc it bu ñu xeeb mbër waadaam gi mu doon, ndax li mu def ci mbapat bi ba nit ñi xam ko, lit simple bi, Amadou Balde mbapat na, waaye temps bi ci Franc def defu ko. Te kenn ku ci nekk am nga fort, te am na polémique bu Franc def ci open press am, jaxase na xel yu bari, ndax am na lu mu fa def loo xamante ne ni ñi xam secret gis nañ ko, mais est-ce que loolu lay andi bés ba? Waaw, te open press yi ñi am xam-xam buñ ko seetaanee dinañ gis li may wax. Ci ñaari mbër yi am na koo xamante ne ci open press am daal lëndëm lool. Waaw, waaye nag làmb la joo xamante ne kenn ku ci nekk yaa ngi ci li nga nekk.
Gis ko du guddi gi.
Non, mais ku ci nekk ci stade bi nga ko defee, projecteur ya fay tàkk, bu pusa waddee boo neexee bët ni yow gis ko.
Des fois ngis projecteur yi ñu taal benn, yi ñu taal ñaar la gala.
Yëpp a tàkk. Alsaan Jigo, projecteur yëpp a tàkk. Stade municipal bu Parcelle, projecteur yëpp a tàkk. Yaa nga fa woon ci ñaar yëpp wala déet? Su fa làmp tàkkul wax ma. Waaw, kon ku nekk yaa ngi doon gis, mais dama ne la làmb ji làmb foqet la. Làmb Foqati la, foqati foqati.
Galaye. Galaye, dama la dégg si sa benn interview nga ne nga waxoon ni que làmb ji nga xamante ni moom mooy Franc, am na benn mbër bu mag bu fay 2 millions xamay quelque ngir rek Franc daanu.
Dañu ma ci de.
Dañu si ba rek.
Déedéet.
Loolu mën ngeen wax kan.
Elmo, non, du déggoo li ma la wax. Gis nga, sañ naa tooñ Babacar mii ma jàkkaar lool, ndax maa ngi moom ba Yàlla wal buftu bi jàpp ma ni tooñante wala xasante dinañu yóbbu ci yoon. Yow mii sañ naa laa mbéj, mooy li ma wax léegi, xaalis a gën a sax ci xol, te dama lay fekk nga toog ma làmb say poos génnee xaalis ci yow, te da ngay kaf ree ma dem sama yoon. Musuma gis sax mer, kon sañ naa laa tooñ, waaye nag waruma tooñ ki nga xamante ni jàpp ma ni war naa koo tooñ. Elmo, dama koy wax samay interview yu bari, xale bu la mag dee wax bul def sa bopp lantinoor di ko senn fu ne, waaye soo bëggee dimbali jaam ñi di nga am loo wax. Yàlla na jàmm sax ci réew mi te jàmm fi am ilaa yow mi diin abadan. Ku fi indi leneen lu dul jàmm di nga ko wéetoog sa bopp. Galaay taalibe Bamba nag, chaque jour dama koy faral di wax, Elmo, lii mooy sama star, ndax moo may wone, lii moo may fay. Kenn gis ma ma takk ngemb, kenn gisuma may dawal taxi, kenn gisuma may dawal njaganjaay wala déet. Waaw, bu dul micro bi, kaju moo may fay, ba moom laay liggéey ca Casamance. Casamance kaju laa fa xam, barke njool Màkka. Kon nag am na ci loo xam ne su ma koy wax damay wax ci sama bàmmeel, waaye làmb la joo xamante ne ni ah sama waa ji ci mbedd mu yaami du mal na góor gi de, ànduma ak ay paa, xam-xam du ci paa. Suñ borom mooy xool la ko neex mu def ko ca ka ko neex, boole ko ka ko doy.
Waxande bi ñu soli wax nag dafa war di génn di wax wax ju am njariñ. Amadou Balde ak Franc ñoo jël seeni xaalis. Ba ci kase ñaari mbëri mun naa la wax kii lii lañ ko fay, keele lañ ko fay, mais damay tooñ. Mais dama ne la làmb rawaan la Elmo. Am na mbër mu ci moom diggante 17 heures ba 19 heures, am na ci mbër mu ci moom 19 heures ba la des ci guddi gi.
C'est-à-dire bu combat bi teelee am na ku muy arrangé, bu guddi am na ku muy arrangé.
Est-ce que làmb ji dina teel?
Mais CNG teg ay conditions.
Ay conditions dañ na fi.
Ay règlement.
Modou Lo Siteu ban heure lañ ko sifflé? Te dañ ñëwoon 19h30. Elmo, bi ñu waxee 19h30 ba léegi làmb ju mag tàmbalee gu fi 19h30, wala boobu bu fi tàmbalee benn la.
Bu ma des fois combat yi nga xamante ne moom mooy waaj am, des fois da ngay gis yu gaaw am yu yéex. Am na yoo xam bu fekkee combat yi gaaw na, combat bu mag bi mën na teel a commencé, mais bu yéexee combat mag bi nag dafay durer, parce que combat yi mënoo xam exactement nan lay def.
Waaw, mais xam nga dañ ne combat bu mag su ma juumul ñaari 10 10 la, su amul ñu def prolongation 15 5 minutes muy 25. Lamb yu ndaw yi bu ñu ko defoon 10 minutes 10 minutes, ci biir 10 minutes yi bu jeexul wala dara disqualifié mun naa am wala déet. Waaw, match football dañ koy def 90 minutes, bu dul match boo xamante ne huitième de finale la wala demi finale, prolongation du am.
Mais gars yi ñu ngi xeeb heure yi parce que dañu naan mbër dina préparer combat am ba nga xamante ni tey jii nii ba desul lu dul bëre. Yaa ngi dégg, ñu nga bëre benn 10 minutes, ñun at bi ñëw jox kenn victoire bi.
Mës ngaa gis sëriñ bu ngemb mbër bañ na heure baa ngay bëgg a jot, sëriñ bi tekk ngemb mbër mi takk ko dugg bëre. Mbër mooy far sëriñ bi, te biñ koy fay am na sart yi ñu ko wax ci contrat bi ñu ko jox. Booy dem di fay ji sëriñ bi ne ko sama contrat fii lay yem, parce que yaay fay sëriñ bi, mook sa ménageur yem ci yow de 10% la ñu am, baa nga jox ko 50%. Kon war naa mën a continuer. Mais dama ne la lamb ji lamb jànq la, capital la. Émile François Gomis am na 4 adversaires yu dul Ama Baldé muy 5. Elmo, du ma la wax loo xamante ne leeru ma. Xam nga toogoon nañu fii ci benn combat, ma ne la influenceur bi ànd ak promoteur dem ci dëkk ba tey kenn tontuwuma. Waaw, parce que li may wax fa mu toogoon lañ ma ko waxee. Ki dem fay 2 millions ya, ba mu ko fayee damay bañ a ñeme Yàlla na kon mën na lekk naa ci 10,000. Leer na wala leerul?
Sëñ bi la ko jox.
Waaw, non, dama lay wax ni la waxantuwuma la. Xam nga barki démb toog naa ma jox la vidéo ñu waxtaan ci, ma ne koroog face à face Ama Baldé ak Émile François Gomis duplex am na fi, mais bu mel nii musta am, ndax Ama ak Franc ñooy face à face. Ña fa wax ñëpp yóbbante ci xabal la ñuy def te ubut làmb. Franc tontu leen ni kuy ñëw na nga indi sa ngemb, te loolu yàgg na ko wax ci ay waxam. Kenn ku ci nekk nag lan la dee leer na naññ. Parcelle laa dëkk, Fass laa juddoo, fa laa màggee, parcelle laa fekk baax, parcelle la sama doom juddoo. Waaye du ma ne waa parcelle nangam wala sangam. Amadou Balde sama goro la, xamu ko moom wala xam na ko, xëy na ci sama wax yi la ko xamee, mais ña jur soxnaam xam nañu. Yaa may dégg? Kon na nit ñi defar seeni mental, xam ni su Elmo waxee li arrangé Babacar mbaa Galaay, buñ ne Elmo daa far, déedéet, nañ déglu lam leen doon wax démb tamuy njariñ. Elmo rus naa toog ci internet wax loo xam ne ay kàcc la, parce que bu dara am na benn kilifa wala ñaar wala ñett wala sama benn rakk bu may déglu pour mën a jariñ ci samay wax. Mais dama ne la Émile François.
Waaw, Ama Baldé Franc bi, est-ce que xalaat nga si dóor mu daanu? Balaa maa ñëw si li ma la bëgg a laaj.
Waaw, ndax gis naa ci benn mbër mu ñu dénk maakaani bu am doole ci ñoom.
Damaa dégg Pathé Baldé.
Mais bu dee dóor mu daan day am ki ñu dóor, déggoo li ma la wax, ak rëpp bu gaaw lay doon, maanaam dina sax jóg di jaaxle. Waaw.
Damaa dégg genre kii Pathé Baldé ñu posé ko question, moom mu ne dóor mu daanu bi. Gura Mbaxal jël naa ko keroog, mu ne Ama Baldé guy bu daanoo penku xaw ma moom biñ dagg ba joxoo ko si benn dëkk, moom la def si loxo ba mooy bande loxo bi nga xam ne la Ama bande si loxo ba.
Waaw, loolu de mun naa nekk xëy na góor loolu mun a wax dafa dem fu ko daggee jox ko Pathé Baldé dóor mu daanu bi, xëy na dañ ko jox tax mu wax loolu. Mais daal dama ne la mbër lu ci ëpp buñ la nee demal dóor galaay mu daanu, boo sàgganul galaay dóor la nga daanu. Nee ma lu tax? Nee ma lu tax? Waaw, parce que booy ñëw ci galaay di ko dóor doo am garde. Te almo xeexkat boo gis ñu koy coow moo gën a tàppet ku. Waaw, déggoo jamono xale bi ñu la naan kottu tàppet. Waaw, gis nga ki mën a moytu say dóor, bis bu la dóoree doo fay. Waaw, lampataake nag taakee bàyyam, waaye lampataake bi gën bu ma la dóoree nga daanoog yëpp, fexe bañ a dóor bi yegg seeg waaw.
Yow yaakaar nga Ama Baldé Franc ñoom ñaar nañ jàkkaarloo ni runkum daje dóorante jaaga dóor gauche droite gauche droite, yaakaar nga loolu?
Bu ñu newul runkum daje jël du am. Ah, bu ñu amee distance 1 mètre bu doxee seen diggante, kuy daan?
Selon yow, combat Ama Baldé Franc day gaaw du gaaw?
Day gaaw, dina am round d'observation tuuti.
Dañ coow.
Waaw, mais lay man yi ci kaw ñooy yenn mbëri pression ñu daje. Te dafa am pression bu am ci làmb ji. Maa ngi koy wax di ko waxaat rek, ci Ama la ëppee te waa Pikine ko yéen.
Mooy?
Voilà, mooy bërki Dembo Ndiaye Parcelle daa def Pikine loo xamante ne taas ba daf faa nekk. Donte bi Ama daanee Gris Bordeaux daanal leen ku dëkk Parcelle leen gënal lu mu am. Xam nga Pokola Baldé am na ndam ci kaw Talfa.
Talfa.
Mais Ama am ndam ci mbëru Parcelle dafay rëy ci ñoom. Te wax naa ko ci sama interview bi passé. Amadou Baldé y a 6 ans xaw ma 5 ans jàpp 7 ans, entre 6 ans 5 ans 7 ans amul jëli wëlbit gànnu. Ca Papa Sow la gëjee daan mbër tëdd ci kaw. Gris Bordeaux décision arbitre la. Modou Lo dañ ne woon bu ko Ama jàppee tey mu dee. Te nañ bàyyi xel combat yu bari yi ñu naan Ama tey mu dee ci la gën a yomb ci moom, combat yi ñu naan tey mu rey daa jafe ci moom. Wala déet? Confirmation bi mooy contre Malick Niang biñ ko nee da ngay rey Modou Lo, combat ba daa difficile ci moom.
CNG nee na Balla Gaye Modou Lo duñu wàcc.
Mais c'est normal parce que loolu règlement la. Dañ noon mbër boo bokkulul écurie doo ko gunge. Ba ci Eumeu Sène sax amul droit gunge Ama. Boy Niang amul droit gunge Ama donte ñoo bokk Pikine mais bokkuñu écurie. Sokh amul droit gunge Ama. Sokh bu ndaw am na droit gunge Ama ndax écurie Falaye Baldé la ne. Sokh nekk xam sa cosaan, Boy Niang nekk école de lutte Boy Niang, écurie Boy Niang, Eumeu Sène nekk Bul Faale, Balla Gaye nekk école de lutte Balla Gaye dëkk Géejawaay.
Mais gisoon tey jii nii ñoom ñaar bu ñu génnee comme que ay mbër yu mag lañ. Bu ñu ñëwee duñu gën a taaral bis bi, duñu gën a neex parce que ñoom ñaar góomu ñu yàq làmb ji.
Waaw, mais la amoon ca Zarko Sa Thiès mën na amaat.
Comme?
Intention boobu xam nga Modou Lo Balla Gaye laalante woon ci combat boobu, mais coow li bari woon na ba respecté aussi ñaari adversaires yi. Te loolu la ñuy bañati. Nan xam ne règlement la, nan déglu la ma leen waxoon ci Jacob Baldé wax. Manager yi bu ñu leen joxee contrat nañ ko jox mbër yi ñu liir ko mbaa ñu ku leen ko liiral ndax ñëpp ñàkk ñoo jàng. Te fi nga am 10% war nga ko mën a wax loo xamante ne bu la joxee 10% ba pare xaalisam lu koy sakkanal nga war a gën a def que par rapport ak lu koy wàññi.
Mais dayo bu combat bi toll, est-ce que tey jii mun ñu woon teg benn stratégie? Parce que am na ñoo xamante ne tey jii nii ay fans Modou Lo, ay fans Balla Gaye lañ, mën nañ ñëw ngir loolu indi leen fa ambiance beeg yooyu noonu. Est-ce que mun ñu woon defee benn stratégie, Modou Lo dugg si bàkku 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 dem si mbër ba ziyaare ko yéeg si kaw toog, Balla Gaye tam def loolu? Est-ce que loolu gënul mën a yomb wala boog ñu ne bu kenn ñëw wala boog bu kenn wàcc?
Kan ak kan moo signé contrat?
Franc Ama Baldé.
Kon nañ bàyyi Franc Ama Baldé remplir seen contrat. Ñee bu ñu bëggee lu ñu neexal nañ signé di contrat. Elmo, yoon yoon rek la mën a doon, loi loi rek la mën a doon. Dama koy faral di wax, règle bët a ko defar, kon bët warta règle warta gën a jub bët. Ñoom ñoo teg règlement boobu te ñoom ñoo dajaloo, ñoom mbër yi fii la la fekk dem nañ ci point de presse yi fal Malick Ngom. Kon règlement yi leen Malick teg nañ ko nangu, bu ñu sikk Malick règlement la wax. Te man waxoon naa ko, nee naa leen face à face bi ñu defoon mustaam ci làmb. Ama ak Franc la, bés la buy jàll. Bés du gën a rëy Yékini Bombardier, bés du gën a rëy Gris Bordeaux Bombardier, bés du gën a rëy Balla Gaye Modou Lo, te jàll na jàllati wala déet. Ah, kon nag sa waay nañ toog foofu te seetaan. Bu fekkee nag Modou Lo ci kayitu Jàmbaar Académie la nekk, Franc nekk ci Jàmbaar Académie, Modou Lo mun na koo gunge parce que ñoo bokk même écrit bi.
Mais Modou Lo en tant que mbër mën na ñëw dugg ci stade bàkku.
Mën nañoo bàkku romb yéeg.
Mais gis nañ fi Modou Lo def na ko contre Siteu benn jour ci Siteu di bëre mu bàkku dem Siteu ziyaare ko soo ko dem yéeg.
Waaw, Eumeu Sène defal na ko Modou Lo te bëri nañu.
Mais loolu gën naa bu fekkee am na kenn war koo bañ.
Modou Lo, waaw, non, règlement yi la laa la wax moo changé. Xam nga Elmo, sax su nga dégg règlement.
Waaw.
Acte bës bi am na règlement yi ma fi bàyyi woon ak yi fi amaat ni bokkut. Waaw, kon règlement règlement la, yoon yoon la. Mais dama ne la Ama Baldé, Émile François Gomis ñooy bëre. Yàgg yàgg muy Modou Lo di Balla Gaye di Eumeu Sène di Boy Niang di Gora Sock di keneen di Talfa di keneen ak keneen, ku ci ñëw ci ginnaaw barrière yi ngay yem, doo sax dugg fi saako yi nekk bu arbitre ne far. Kon wax ji dafa doy te bu ñu concentré wu ci Modou Lo Balla Gaye, non non, ñooñu bu ñu sonal ci combat bi.
Seen bës marqué nañ ko ba pare, nañ bàyyi ñaari xale yi wone. Ku ngemb nag sa rakk mbaa sa poulain mu jëm ca xare, bu sa xel dalee da ngay toog di ko seetaan di xaar mu tari lam ko jàngal. Làmb ji fa la toll. Mais dama ne la làmb rawaan la, xëccoo la, foqet a koy gañe. Man maa la wax lii, man taalibe Bamba.
Sa analyse bopp la wala lu la dégg?
Foqet mooy gañe làmb ji. Gone bu ko ay mag dee wax warta def boppam lanti noor fu mu neex senn ko. Dégg nga ma déggoon am na lu ma waxoon ca Medina TV, dañu ma ci. Dégg nga ma?
Ñaata ngay laaj?
800 000 laa leen laaj.
Combat bi suba la
Bi ma koy laaj àjjuma la de la 14, tey la 15.
Ba tey kenn woowul.
Suba la. Non, bari na ñu ma woo, barke Alxuraan. Moo tax may faral di wax ni mbër su daanatee bu mu gërëm Elmo mi ko jege, na njëkk a wax ci baatam maa ngi gërëm ñi ma bëgg te gisuma leen. Parce que ay nit a ngi def billaahi ay sacrifice yoo xam ne ci mbër moo xamante ne Yàlla xam ne bu dul télé bi du leen gis, wala ñu bokkee ca Aadama ak Awa.
Loolu xam naa si dara.
Voilà.
Dafaa gis nit toog fële bëgg nit rek di génne ay millions def ko si mbër gi te ku mbër gi musu ko xam.
Aka bari. Waaw, man am na ñu ma woo, dama ne leen ne kuy fayal mbër woo ko ne ko maa ngi fay sama xaalis, bu kooku ñëwee bàyyi ko mu jëm ci yow. Su ma neexoon démb démb ma encaissé lu ëpp 1 million wala ma encaissé lu ëpp 2 millions, mais du ma jël sa xaalis te mënumaa yegg ci Elmo. Kon li may wax day doon ay fen. Waaw, te ku ñu sant dangaa war a yeggali mission. Beneen bi mooy maa ngi nuyu Nicolas Faye, Nicolas bi newoon Rock Énergie, di ko wax ak fogole séeréer mexe simna nun. Su ma ko nee naafi yoo koy, mu ne ma naafi yoo koy mexe men tam minda, ma tegal ko ci na ko Nico gari ñaam saaj. Nicolas Faye bu Rock Énergie, dañuy waxtaan lu dul làmb. Sénégal nag soo waxee lii dañuy jàpp ni yàgg Elmo nangam. Elmo mun nañoo waxtaan lu dul internet, jariñante ci leneen lu dul internet ak micro. Na nit ñi bàyyi seen xel xam ni làmb ji Sénégal la yem. Waa Pikine am nañu bàjjen, ndijaay, rakk, mag bu dëkk Parcelle. Waa Parcelle am nañu jarbaat, ndijaay, papa bu dëkk Pikine. Suba day jeex, waaye làmb la joo xamante ne ni daal séeri njoora bu dee bëgg nga dégg dëgg, làmb foqet la. Amadou Balde ku la ne boo demee da ngay ëf mbër mi mu daanu mu ngi lay nax. Franc ku la ne boo demee da ngay ëf Ama mu daanu mu ngi lay nax. Mais dama ne la Elmo, Yàlla bind na beneen ndawal bu dul yàpp. Waaw, te am na ñu mu dénk, am na ñu mu may, am na ñu mu abalit, am na ñu mu lebal. Alaa kulli haal da ngay fay. Xar baax a mën xërëm. Waaw, loolee loo bëgg a laaj laaj ko ma tontu la. Maay wax man.
Ama Baldé Franc.
Waaw, non, Ama Baldé Franc combat jànq la. Gis nga combat njarndéem gi ñu war a bëgg ci xale, ci combat bi la war a feeñ.
Mais waat bi Ama Baldé waat si bàmmeelu baayam.
Oho, waaye nee naa la sama geño baay mooy lan? Ah, wala déet?
Dama.
Non, dama ne sama geño baay mooy lan? Geño mooy lii, dina gis ku ci waat wala déet? Ak sama bakkanu doom ak bakkanu baay bokkul. Ki mën a waat na ma ne ki mën a waat ci bakkanu doomam war naa mën a waat ci bàmmeelu baayam. Baleen seen caaxaan yi, loolu amul benn enjeu. Dafa wax li mu gëm te di ko ñaan. Lu ñu wax du barke baay. Ah waaw, mais su ko neex mu ñaan ci barke baayam ndam wala déet? Nan bàyyi loolu, loolu puus na. Ama Baldé am na droit ñaan ci barke Fallaye, bàmmeelu Fallaye ne damay daan Franc.
Ah, pousse bul defal sa combat bi jeexagul.
Waaw, déggoo ma la, non, waxu polémique boobu laa bëgg ñu puus ko. Maanaam loolu du problème. Man boog ci man barke Alxuraan jàppee ma problème. Elmo alxuraanu karim a gën a rëy. Te léeg-léeg nit waat ci mbër ne su ma la jàppee ñëw mbër ma jàpp ko jaarale ko ngaay daan ko jël bu rëy, te pourtant Alxuraan la waat. Na nit ñi di bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee, bu ñu jël lu rëyul di ko rëyal. Elmo Yàlla gën a rëy ci ñun, donte fépp moo dajale ci moom, ndax mooy suñu borom. Alxuraan mooy kàddoom ñun ñu yónnee ngir ñu topp ko. Elmo léeg-léeg ma jàkkaarloog yow di wax bi waat ci Yàlla mu wóor ne Galaay li muy wax du dëgg te rek may xool lu tax fee moomu. Léegi ci barke bàmmeelu Galaay nga ne warul mën a wax loolu. Non, rëyul de ci man, moom tolluwaayam rek la waxee, te nit ki li nga gëm ngay wax. Waaw.
Pikine Parcelles. Ñetti combat laa gis, ñetti combat yi nga xamante ni am na tension ba ñëpp di ko coow ndax tension.
Ban ak ban?
Te ñaari Pikine da ko ñàkk. Moom mooy Sokh Franc. Mu nekkoon tension boo xamante ni 100% bi taxaw, beneen 100% bi taxaw. Sokh ñàkk.
Non, 100% plus 200% la.
Plus 200% ba tey Sokh ñàkk. Ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy Modou Lo Ama Baldé. Mu nekkoon tamit combat boo xamante ni Pikine dafa soxla lool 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 gi Parcelles soxla. Pikine ñàkk.
Troisième combat bi nga xamante ne Pikine Parcelles tam bu nekk boo xamante ne tension la mën a am nii. Est-ce que tey jii loolu noonu du nekk pression si côté Ama Baldé wala?
Léegi trois combats ngay am, dama lay wax six combats la.
Limaatal leen.
Eumeu Sène, Modou Lo, mu jàpp ko fii stade Demba Diop, Sénégal gépp nangu mën bëri Modou Lo.
Non, combat tension yi laa wax yoo xamante ni Non, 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 Galaye, non, Galaye.
Waa da nga pression la. Pression la. Eumeu Sène waxoon na fi ne Modou Lo mii da ko nuyu, mu ne borom loxoy ndaw yi nan la mu ne sonal mbër.
Non, Galaye.
Vidéo yaa ngi fi. Modou Lo daan ko, waa Pikine ne déedéet, Eumeu Sène doon roi des arènes, Modou Lo dóor ko fii ci Léopold Sédar Senghor mu këpp. Ñu ne Amadou, ñun déglu ma rek, ñu ne Amadou Balde sëll bu ndaw bi indi woon sëll bu ndaw bi. Ama bi mu indee sëll bu ndaw bi ci contre Papa Sow da cee yokk mafia bi, ku ci bokkul xiir gi dalay dal. Sëll bu ndaw bu yor fas, Modou Lo boole xiir geeg nag bi mbëkkeeg yëpp na leen du baax. Ñu ngemb sëtu Seex Yirim Ndumbaan bii, géwél yi dar gàjje. Xam nga xaalis wayaan day barkeel, parce que damay jël sa fukk, jël ñaar fukk Babacar, jël fukki dërëmu Galaay, jël juróomi dërëmu Laama Ndumbe, ñu dajale ko ba ne baax na. Modou ne lu géwél yi dar gàjje tey ma xëpp ko ci sama kër, noo ko see ko ndoggam mu neex lool ci moom. Ah, ñu ne ayca kon dañuy dongali soq Franc, soq na leen Pikine 200% bi, dama leen di wax ngeen rangale seeni ngemb ñëw ma daan leen. Ñu ne du baax, mu jàpp soq daan. Pikine na ko puusal, mu dem dongali uti Forza jàpp daan. Ñu ne ayca ba tey doyul, mu daani Bombardier, ne leen ku des Amadou Balde daan Gris Bordeaux, na jox leen ma ko. Te ba tey Franc taxaw ci loolu, na leen seen ngemb yi rangale leen ko andi, tegal leen ay heure. Kon pression bi dafa jóg, mooy li ma la wax sànq, pression bi day métti ci Ama, mais nañ ko bàyyi ak boppam. Wala déet, ñii seetaan li ma leen limal am na wala amul? Pikine ak Parcelles guerre gi yàgg na fa de. Ci Eumeu Sène la tàmbalee. Modou na leen du baax 1, Modou na leen du baax 2, Modou na leen du baax 3, Modou na leen du baax 4, Franc ñëw na leen du baax 5, ñëwaat nii na leen damaa fas yéene jëm ci lu dul baax. Mu jox la 6 combats de ci Parcelles Pikine ci grand combat.
Jëm si lu dul baax.
Non, dama ne.
Ah, kon boo
Franc ne leen déedéet, dama ne la Franc ne leen bii ngeen jëm du baax. Franc moo wax man samay wax de. Ma ne la mu doon sixième combat ci grand combat Parcelles ak Pikine. Ñett yi Modou Lo gagné ko, benn bi Franc gagné ko, jëmal bi ci des.
Rëcc li nga wax de.
Rëcc la ma de, li ma wax dafa leer, dama ne la.
Da ngaa ne Franc jëm si lu dul baax.
Déedéet, Franc ne leen nañ jëm ci lu dul baax. Déglul waatal bu baax, ñi seetaan nañ arriéraat wax ji. Dama ne la ne stade Demba Diop, Modou Lo ne leen du baax. Léopold Sédar Senghor ci Eumeu Sène, Modou Lo ne leen du baax.
Waaw.
Ñu ne arène nationale ci tooli maami Ama Baldé, Modou Lo ne leen du baax, ngobas leen.
Waaw.
Ñu dajale surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi andi, Modou Lo ne leen du baax.
Waaw.
Ñu indi soq Franc ne leen du baax, jëmaat ak ñoom ci leneen lu mu leen ne du baax.
Waaw, lu mu leen
six combats. Waaw, olof dafa jar a déglu.
Ok.
Yaa ngi dégg xaayaan ci ko dégg séeréer law bee neex a jàngale pël ak leneen loo war a andi ma tontooti la. Lambi foqet la, maa la ko waxaat ba tey sànq ba léegi maa lay wax loolu te laajoo ma.
Man kay laaj naa la lambi fokket la, dama laaj fan nga ko teg.
Rawaan la.
Nga ne ma rawaan la.
Déggoo li ma la wax, xam nga dama leen njëkk a wax ne la ñaari mbër yëpp jekk nañu. Teg ci na la mbiru baatin la te rawxaan la, xar baaxam mën xërëm. Daat ne la làmb ji mbër mu nekk am na ci heure, waaye Émile François Gomis dafa am cinq adversaires, boo ci génnee Ama mu des quatre. Dégg nga wala déggoo ma? Am na ci benn mbër moo xamante ne ni démb wax nañ ko saraxam, na fexe kañ ko wax su ko wooyee mu dégg. Wàccaatal ci ñaari ci combat yi ci suuf. Waaw.
Ama CFA nga de.
Nga ne?
CFA.
CFA ak pound ku mën?
Abu CFA daa engagé Ama de.
CFA ak dollar lu mën? Yow CFA xam nga la mën? Ubbi ya. CFA o gën a néew ci xaalis. Déggoo wala euro am na, pound am na, lire am na, dollar am na. Xanaa dollaru Gambie gi sax li ko CFA mënee bariwul. Bàyyi sa caaxaan waaw, mais dama ndànk ne yow wax ay kii wax na lu garaaw de. Am CFA dafay bopp mi ko di ngeen mi mbër.
Ah, gis nañ ko su côté Ama de.
Mais kon mais non, daf leen ndànk, il faut que nag Sénégalais leen leer seen bopp. Abu Balde la sant.
Mais mbokkam la.
Waaw, Abu Balde la sant.
Waaw.
Balde la sant. Man ma sant Mbay. Kon Abu war naa dem ci Balde Balde yi. Waaye bu subaa bu mu ñëw ci Mbayee ni, mais Abu day ñëw ci Mbayee ni, ñëw ci Jóobee ni, ñëw ci Sambee ni, ñëw ci Waddee ni, ñëw ci Gayee ni, ñëw fépp rek. Man Abu daal jaaxal na ma daal. Man daal xam naa ni Mbay laa sant, maa ngi ci mbedd mu yaami ak sama waa ji. Waaw, loolu daal maa ko wax man. Li ma wóor ba wóor mooy su ma yoree ndam di ko maye, te mu wóor na ma ni ndam lii ci sama loxo man Galaye Taalibe Bàmba la nekk, ma may ko sama bopp ndax maa gën a soxla ñëpp ndam.
Waaye ñaari mbër yi la ma waxoon, ku ma ci seet si ma jox la loolu. Waxande bu ñu soli wax la te gone mag ñi waruñu ko wax muy senn. Ndax mag mu mage bareetu fi. Kilifa yombatu fi, ñi ne fëng ñoo fi bari. Man maa la wax li waaw, te Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi te day yàgg te Actubuzz ca kaw ca kanam, Medina TV ak yeneen ak yeneen ca kaw ca kanam. Elmo bu dimanche Émile François Gomis ma yokk ko buñ ko boot mu dugg stade, na jaar tribune loge wàcc boot ci mukaay. Franc mooy jël nii Ama départ ci cimetière Pikine ñëw dugg si stade, Franc jaar kanam. Na waa Géejawaay xam ni parcelle bëriwul ak ñoom, Pikine ak parcelle la. Na fair play am ci yoon bi. Est-ce que dégg nga na fair play am ci yoon bi. Beneen bi ma ciy yokkaat mooy ñu ànd ñaaxaat suñu bopp. Àdduna Yàllaa ko moom. Daraja boo ko ñoddee bu ñëwee war la jaar ci sa kaw. Wërsëg bu dee ñëw bu mu fàllee ko xëcc, waaye bu xësee bay dem ceenu bato mënu koo téye. Loolu ku ne dégg na woykat yi woy ko. Àdduna ndaw la gën a soxla. Ci sa diggu doole nga jox ko suñu borom, ci sa diggu doole la seetaan di karkarloo, ci sa diggu doole la caaxaan di yomb. Te ku bañ sa mag ñaaw jaayanteel ci sa ndaw, ndax sa ndaw tey mooy feeñ ci sa magu ëllëg. Te Elmo baatu aller ak retour bi nit ñi di wax, nañ ko bàyyi xel ni suñu borom ñu ko njëkk a dig, ndax ku juddu di nga faatu. Te Elmo di nga tëdd ci bàmmeel at yi bari saa dooree taxaw, ndax ñi yàgg a tëdd bari nañ. Di nga dugg ci almer fekk fa bàmmeelu mil nangam am, te ba tey mu ngi toog saa taxawagul. Kon na nit ñi bàyyi xel ni baatu aller retour bi ñuy wax, suñu jëflanteeg suñu digganteeg suñu borom, nañ xam ni retour dafay am. Te jëfi tey mooy jëw yi ëllëg, te loo fi bàyyi moom ngay fekki. Kon na nit ki rafetal ginnaawam te doon jullit akkan yéene ñëpp jàmm. Ay wërsëg boo ko dajalee ba mu dajaloo ci sa loxo ñu suul la ca, ndax wërsëg mooy ay almer. Kon ku wër ay sëg ba dajal ko, boo ñëwaatee ci bunt bi ñu yeew la ba nga ne ngodd, defar la ba nga ne tàkk, boole la ak jalla jalla la xoo ñu jalal la, mu fekk la ci biirum pax ngeen di waxtaan. Kon na jullit ñi wala nit ñi delloo seen xel. Elmo àdduna Sénégal, surtout Sénégal, dañ lay xool ngay liggéey di jaayante, ñu ne Elmo mi jàmbaar la, nangul la ko. Elmo am alal ñooy na ko la sang. Kon ana Yàlla. Elmo ku juddu ànd nga ak sa wërsëg, bu jeexee doo fanaan. Te kenn ku nekk la nga yor ngay dundee, te ku sàkku leneen lu dul sa cër, bés dina ñëw ñëpp di géex nga dëkkee kër kër yi. Te àdduna loo liggéey ci jàmm lekk ko ci jàmm daa gën. Elmo nit sàkku na ay milliards tabax fi loo xamante ne bu fi génnee caaxaan dong ko fay fekk, caaxaan dong lañ ko fay defee, mu di ko fekk ca fa mu nekk. Nañ sax ci siraatal mustaqim, di ñaan Yàlla jàmm, di déglu baat bi suñu yaakaar yi tey ak ëllëg ji waxoon, xel kom, xel ak kom. Boo fa demee loolu nga fay gis. Dañ lay jàngal Alxuraan, def ci yow xam-xam ba boo génnee am daraja ak màkka màkk alal mën di dox te yow. Boo nee tekk ñu ne tekk woon la yoon, boo nee rambax dégg paccax, te tekk day galaaj gi gën a wóor ci àdduna. Elmo déggoo ñu ne nit bu baaxee ba yaru lool mun naa dëkk ak jaan ci pax te du ko laal, yaroo ko waral. Te ku yem ci li nga war a yem kenn du la jànni. Nit ku suufeel boppam, oyofal boppam taxul nga torox. Elmo tey photo yii ñu toog, soo ma fekkoon ma toog ci suuf, loo ma bëgg a bëgg bëgg a xas, boo ma ñëwee doo mën wàccal suuf si. Waaye soo ma fekkee ci kaw photo bi mën nga maa toroxal na ma yelloo woo ko wàccal toog ci suuf. Kon nit ki da ngay fonk sa bopp, gëm Yàlla, doyloo li nga am, fonk say dëkkandoo, fonk say waajur. Elmo na xale yi di waxtaan ak seeni waajur, na xale yi di waxtaan ak seeni waajur. Am na mbër yoo xamante ne nag bëgguma tudd seen tur, mais su ma sañoon ñu gisante. Bari na nag ci mbëru Parcelles yi, rax na it ci mbëru Géejawaay ba ci Pikine, te Yàlla rek tax na.
Looy tëjee ci emploi des jeunes, nguur gu bees bi nga xamante ni ñëw na, Ousmane Sonko, Diomaye, waaye dafay teg ministre de communication boo xamante ni dafa mel ni bëgg a yàq emploi des jeunes par rapport ak jeunes journalistes yi nga xamante ni ñoo ngi jàng fu ñu war a jàngee, bëgg lu ñuy def, di créer seen entreprise, ñu bëgg leen koo xañ ci teg ay conditions yoo xamante ni maar détail ba wàññi li nga xamante ni moom mooy liste presse.
Lu maar def taali. Waaw, ma ne lu maar def taali.
Tey bari nañ fi de.
Damaa dégg nga ne maar day taali, ma ne lu maar def taali.
Waaw.
Na taali bàyyee def maar. Elmo bi nga ganee jamono, ma ganee jamono, suñuy waajur dañoo déclaré ba bu ñu soxlaa extrait uti ko. Wala déet, Yàlla na la Yàlla may bànneexu am doom te mu jariñ la. Bu juddoo da nga koy déclaré ji ngir ëllëg mu bañ a lay ak yow ci bàyyi uti naa kayit aw ma ko. Nañ déclaré ji suñu bopp.
Teg ci sart yi. Sénégal dina am lu ëpp 10 000 médias ndax àdduna toll ni mel, mais ci kaw condition yi ñu koy amee. Elmo, ñun Sénégal dafa nekkoon ci guuta Waa, déglu ma, métti.
Mais condition yooyu métti, Galaye. Nit ñi wuti nañ li war a wuti, am seen këyit. Mais am na loo xamante ne, Galaye, ban directeur publication mooy def 10 ans d'expérience du sommet?
Waaw, bari na fii ci réew mi de.
Directeur publication bi def 10 ans d'expérience du sommet amul.
Non, bari na.
Amul.
Elmo, am nañ yor seen lijaasa toog ci ruq boo xamante ne temps bi ñu def ci jàng fayagu leen ko.
10 ans d'expérience laa la wax de.
Waaye déggoo ma, jàng mooy expérience bi.
Déedéet.
Loo jànguloo ci am expérience.
Non, bokkul. 10 ans d'expérience laa wax du sommet.
De sommet.
Am nga sa diplôme ba pare.
Di sommet.
Nga def 10 ans d'expérience, nekk si métier bi, di directeur publication, def 10 ans expérience ba pare di sommet. Maanaam yow nga liggéey sa liggéey ba pare. Ah, def nekk si média, def fi 10 ans ba pare nekk naan da ngay sommet, te directeur publication nu mu jafe?
Waa, déggoo li ma la wax de.
Nañ jàppale nit ñi, Galaye.
Gis nga Sonko ak Diomaye ñoo boot bukki, faaw xaj mbaw leen.
Man dama ne Sonko Diomaye de.
Non, dama ne xam nga ñoo fi ne, Sonko mooy premier ministre.
Mais dafay teg ministre de communication.
Waaw, dama ne la Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République Sénégal, mooy Sénégal fi mu toll nii. Waaw, léegi nag moo tax ma ne la Sonko ak Diomaye fi ne, kañ fi teg tey bu neexul Sénégalais yi ñu teggi ko ñoom, wala bu doxul lañ ko sant ñu teggi ko. Xam la mooy gàcce ay xasaf la, xam la mooy faj, la mooy xar gémmiñu waxkat. Mooy tey ma ne la Elmo amoo carte d'identité, ma génne la carte d'identité nationale tamay sénégalais. Këyit yi nga am ñu ne la baaxul, publier ko comme ni ngay publier Galaye. Gis nga xeex bu ci bañ ajja yaa ngi may gaañ, moom bokkatu ca. Ki nga yónni mu di la doxal, nga bëgg koo jiitu ca yónnante ba, nga bañoon koo yónni te demal sa bopp gën. Chômage moom day jeex ci réew mi waaye dootul yokk wala day wàññeeku ci réew mi.
Mais entreprise yi nga xamante ne amoon nañ ay ndaw yu doon recruter, tey jii buñ gisul seen bopp si liste bi di wàññi wala nangam ak nangam, est-ce que mun ñoon woote waxtaan xool li ñu manqué le ñu daal koy mottali? Mais am na ñoo xamante ne am nañ lépp, mais itam am na yenn yoo xamante ne tey jii boo nekkee jeune di dem si say moyen bopp, amagoo sponsor, amagoo financement, amagoo dara, nga dem say moyen bopp, est-ce que di nga mën a génnee benn 500 000 wala benn 1 million di nga fay benn directeur de publication chaque mois?
Ñu baal ma ci kàddu bi, ku yutta boo ko bëggee wocc loo coow ngay bari le. Am na wala amul? Waaw, bu an bàq bu ndox tuuroo an bàq ci des nan rootiwaat la ñuy wax. Gis nga Elmo, ñun Sénégal benn jafe-jafe bokk na ci lu ñu sonal mooy Elmo damay teg war a jaar ci yoon bi, xam Babacar lijjanti. Est-ce que Babacar la ma lijjanti légal na ci ma war a jaar ci yoon normal? Xam nga fii ñaata Sénégalais nga fi dégg naan seen ester dañ ko sàcc jaay ko wala seen i kayit wala déet? Ñaata Sénégalais nga fi dégg ñuy jàmbat kayit, étranger bi yor kayit ñu koy wax wala déet? Waaw, kon nag léegi li waral loolu mooy arrangement yi fi nekkoon. Elmo, nañ tege ci yoon bu jub bi, dem uti ji lu ñu war, ñëw taxaw nag mën a jàkkaarloo kiñ naan juboo leen. Waaye ki la naan juboo ngay xeex ak moom, te boo tegee kayit mu tegal la kayit bu wane ni juboo, boo leen coowee ba yegg ca yoon bi yaa koy tooñ. Farlu ma kenn ndax Bassirou Diomaye Faye nguuram day jeex comme ñi fi jaar wala déet. Loo xamante ni sées la boo xamante ne danga ko bokk ak ñëpp, falak folleeku daa gaaw ni lekk ak naan gaawee, mu rees nga sànni ko. Kon noonu la lépp gaawee. Créer des jeunes emplois nag moom mooy li ma la wax sànq rek. Sonko ak Diomaye dañ la cee fekk yow sa bopp, parce que gàtt gàtt créer nga loo xamante ne man lu ma wóor la li may wax. Yaa ngi fay say moroom ci li ngay am, ñu ciy jariñ seeni waajur ndax taxawaalu wuñu. Kon ku ñu war a jàppale nga, mais ci kaw jàppale bi dama naan Elmo soo manqué benn bit ci sa départ yóbbul, ndax guerre boo ciy dem arme bi rey mbóot bu ko xeeb ba bàyyi ko sa ginnaaw. Nan dem uti ji ay këyit. Te man dama naan heureusement bërki démb jàng naa fii koo xamante ne ni xam nga li ma wax baax, dafa réyoon làmmiñ toog, soo waxee mu naan kenn mënumaa lii, kenn mënumaa nangam. Biñ tegee ay dossier wax ji bari, biñ nee ba toog toog na jéggalu ñu tegewaat ci yoon. Waaw, loolu nag moo fiy jeex, ñu tege ci yoon. Guerre nag day saf mondial ci kaw ma yor arme te ñeme la xam fi ma jëm di dàq li may tiire. Elmo, Sénégal bari woon na ay arrangement lool, te lu maslaa lal dëgg nekku fa, suba bu dëgg yegg see coow yu bari. Sénégal ñoo ko moom, ñoo koy defar, kenn duñu ko defaral. Ay malaaka duñu wàcc defaral ñu ko, ay golo duñu jóge ci àll ba defaral ñu ko, ñun sénégalais ñoo koy defar. Yéen bi nag diis na ci ñëpp ndax lu critique la. Mais Elmo bari na këyit yu ñuy lijjantiloo, Yàlla xam na ni jafewut ci ñun, mais ñàkk xam yoon bañ doon jaar bu njëkk ci arrangement moo tax defuñu ko ba léegi. Kon nañ uti ji këyit te ñëw taxaw guerre bi. Man loolu laay ñaan.
Nañ uti ji kayit yi te ñëw taxaw guerre bi. Kayit yu leer lu ne fàng kenn du ko jeex. Defe naa ne làmp lañ ma tiimale ak caméra. May wax nit ñi di ko dégg, kon lu ne fàng la. Nañ uti ji kayit yi te leeral ko. Gis nga bu ñu indee kayit yi baax, ministre bi bañ ko, Sénégalais yi ñoo jóg na ko lii nga wax amut, lii ñu wax am. Parce que dañ ne ni ko tubaab bi doon waxee nag, bic ak feuille la rek bu ñu bind, du lu ñuy gome, da ngay ñëw wane ko. Elmo, téléphone bii ma yor téléphone la, su ma la ko wanee nga bañ ko, nit ñi ne la Elmo lii téléphone la. Mooy li ma la wax sànq, soo ma fekkee fii ci suuf ma toog, doo mën a wàccal photo yi parce que maa ngi ci suuf toog, waaye taxut ma ñàkk fayda. Sëñ Moustapha Saliou daan naa mës a dégg mu ne booy wax benn wax bu am solo, mu ne nit bu la joxee cër ba boo toogee ci kaw mu toog ci suuf, ka toog ci suuf bu mu ñàkk fayda ba nga gàllu ko tànk. Waaw, Bassirou ak Sonko nag mënuñu leen fal ba pare ñu bëgg ñoom moom, mais nañ tege ci condition yi ñuy wax. Man de Sénégal dégg naa fi loi yoo xam ne jàpp moom ni loi Sénégal am na ko. Waaw, kon nag bu njëkk ñun xamuñu ko woon te léegi ñu xam ko, kon nañ ci tënku. Loolu de yàlla na Yàlla dolli jàmm, réew mi sommet bañ fee am te mu nekk ci lancé neex bi mu nekk. Yuuxu yi bari na lool nag, waaye ñi newoon ci lu jub ba léegi yuuxuwuñu, ñi newoon ci lu dëng bëgg lu nooy ni man, di am salaire te xëyoo liggéey, di am salaire te defoo lu koy may, ñooñu rek a fi nekk di jàmm. Dëkk bi métti na lool, mais la nga doon dundee ba léegi soppeeku. Yaa ngi sant Yàlla parce que doo sàcc, doo fen, doo wuri, doo rambaaj. Yow bi ma lay wax xam nga ko bu baax.
Waaye li ngay liggéey boo si liggéey ñu war a see jàppale naan laan tegal lii tegal lii day métti.
Elmo am nga.
Bu la wooyee waxtaan rek jàppale la.
Par force dañ lay woo waxtaan.
Def ñu ko.
Barke Alxuraan day am. Barke Alxuraan force dañ lay woo waxtaan. Nañ ko def boo gis bu tàmbalewul nañ ko waxtaanee coow lay jur. Te ñun dañoo sonn ci coow li, doyal sëkk ci coow li, dañuy waxtaan ak ñoom par force. Nekk tamit fi dialogue dialogue chaque jour de kaa ñu xeex ak Elmo rek dialogue, déedéet, kaa ñu waxi dëgg te dialogue ko la mu njariñ. Elmo yow sa bopp bul jommale sa bopp, toog ak Bassirou Diomaye Faye wax ko njariñ ci réew mi mu appliqué ko, ndax sénégalais nga. Waaw, kon nañ dox ci loolu. Te man xam naa ni kenn gënu laa bëgg sa bopp, ndax kenn du la yeb. Te ba koroog saa di taxaw, barke alxuraanu karim maa la ko wax, kenn du la yeb, ndax dangaa jox ñëpp cër. Doxal ci say kayit yi nga yor ak tëbës ca kaw ca kanam, ku dul sunu borom mun koo màbb, barke Seexul Xadim. Te day yokku nag. Elmo, barke Alxuraan, sa xol bu rafet dina tax nga employé lu ëpp 30 jeunes wala 40, te mu ngi nii di ñëw incha allahu rabbi. Waxuñu waxi maaraa nag, waxu xol bu rafet la ñu wax, ndax ku nekk sa xolay sa xol mooy sa gàllaaj. Barke Seex Ibrahima Fall. Te li may wax xam naa ko parce que da nga rafet xol won ma ko man, da nga rafet xol won ma ko. Li ma lay wax ni xam nga ko bu baax a baax, tagguma sama bopp. Am na ñu fi ibbi sit woo ma na ma jàppale ma ba yor seeni tànk taxaw ne pëccet bàyyi ma fi, rawuñu ma de, dañoo wone seen ñàkk ngor, ndax ngor kenn du ko am di ko jaay. Elmo, bi ma la xamee ba léegi na nga meloon nag man dafay gën di yokk ci lu rafet waaye ñaawul. Dama lay tooñ nga di ma jéggalu, man dama lay tooñ yow nga di ma jéggalu, barke Alxuraan. Yàgg naa laa tooñ nga di ma jéggalu. Te non, xol bu rafet la ñuy wax quoi, franchement parler. Sa xol mooy sa gàllaaj, sa xol moo lay fay. Man dama lay tooñ nga may jéggal, di ma jéggalu sax yow, man maa lay tooñ nga di ma jéggalu, li may wax xam naa ko. Kon Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di nga leen dékk micro ci site bi, muy tey muy suba nag, incha allahu rabbi. Yàlla na Yàlla def jàmm, te jàmm rek kay am ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal àjjana firdawsi ñun ñëpp, di yéene ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom campagne bu nangu te neex bu kañ.
Jërëjëf.